Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ci ànd beeg ñun ci seen émission STV di télévision Touba Sekhawgui gi, ànd ak tam Kayor Info TV ak rajo Niakhène FM ak Touba Production. Tey ñuy dellu si waat seen émission développement, ñuy dalal Adja Oulimata Seck, kenn ku ñu xam ko di responsable politique, waaye nekkit jigéen joo xamante ni mi ngi ci zone bu Touba di fi militaire, di yëngu ci wàllum politique, di yëngu ci wàllum développement. Tey moom la ñu seet si ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ñi nga xamante ni ñoo di suñu mbokki soxna yi jëm ci wàllum développement. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jaajëfal leen, dañu koy bàyyi rek kàddu gi mu nuyu bokki téléspectateurs yi, ñu soog a ñëw ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokki jullit yi, di sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di nuyu tim waa rajo yi bii fi ñëw tey muy Touba Production, waa ak Sexaw gi ak maanaam rajo Ñaaxeen nag, bépp xam ne rajo bu fi teew tey rek, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu sama bokki jigéen yi nga xam ne tamit ñoom laa bokkal développement. Ñun femme développement lan, muy femme yu am personnalité yi, am ngor yi, am jom, ñu ànd rek ci développement, fas yéene rek commencé rek ci benn rek jëm ci 1000, incha Allah.
Ci kàddu yu nuyoo yu am solo yooyu, ginnaaw kàddu yi kon dañuy dugg directement ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi. Adja Oulimata Seck mooy tur wi ñu la xamee. Kañ nga dugg ci li nga xamante ni moo di wàllum politique ba dugg ci développement?
Soo ma laajee loolu dama ciy sawar. Man maa ngi dugg ci politique 2008, te président Macky Sall rek moo ma ci taxaw dugg nag. Waaw, 2008 laa dugg ci politique ngir président rek. Ba mu génnee Assemblée nationale rek laa génn am maytim topp ko. Moom xamuma woon sax, mais man wutuma woon mu xam ma. Dama daan liggéey rek def ci parti bi pour moom ma bokk ci ñi ko may ndam.
Kon daal militant première heure yi ci nga bokk.
Waaw, authentique kay laa doon. C'est tamit sama alal nag laa boole woon di ko ci def.
Ginnaaw politique bi, kañ nga dugg ci wàllu développement? Parce que gis nañ ni femme de développement la.
Waa, développement nag xañ na dama ciy doog a siiw rek, waaye yàgg naa ci, ndax man dama daan jëndi gerte ci àll bi di ko jox ñii ma dëkkal. Man nan maa seede, man jëndoon naa sareetu mbaam, ay machine yi segal, machine saaf gerte, machine yi mbojj. Sareet bi li taxoon ma jënd ko, su ma lebalee jigéen ñi gerte gi, buñ ko segalee ma teg ci ràkkal ji dem jaayi gaar ba. Su ma fajaree ma dem ci luuma yi jënd ñëw séddalewaat leen. Bu na ma xolli leen, ma fay leen ba pare lebalaat leen ko ci kooku. Loolu laa tàmbali ba doog a egsi fii nag, ma àndeek jigéen ñi tim, jigéen ñu baax ñi, waaw.
Kan moo la ci doon jàppale?
Sama bopp.
Amoo woon kenn ay moyens yu wax financier? Ndax que nag mbir la moo xamante ni pour nga def ko il faut nga am moyen.
Waaw, ba samay fii ma, waaw, na moyen nag moom awma ko, ndax man mooy man Yàllaa nekk sama moyen, ndax man liggéey rek laa xam, musuma tàllal loxo kenn. Dama daan jënd fii ngàcc laa daan dem sart sama camion xorom dem Mali jaay. Su ma jaayee jënd café ñëw jaay. Bu ma jaayee café ga ba pare, lii ma jëndee ko ay piis, séddale ko balekat yi ci dëkk bi, li ci des ma doog a demaat voyage. Ci loolu nag ci laa nekk.
Kon daal def nga import export bi ci li nga xamante ni moo di wàllum produit sénégalais yi, lu ci mel ni café gi ak xorom bi ni nga ko waxee. Boo yóbboo xorom, boo ñëw indi.
Waaw.
Waaw, 2008 ba léegi nga dugg ci politique, daal di ñëw ci wàllum développement. Kañ nga taxawal kuréel gi xëy na ci nga ànd ak jigéen ñi?
Kuréel gi nga xam ne ci laa ànd ak jigéen ñi, mais jigéen ñi kuréel bii mooy sama ñaareel. Am na bu ma commencé woon boo xam ne moom defe naa ne ñu ngi ci 3 at wala 2. Boobu mbokkut ak bii ma mujj a tàmbali. Boobu tamit dama dañuy natt 1100. Bu ñu defee 1100, ñu dajale téeméer yi fee, dajale junni yi fee, ma boole junni yi lebal ñooñu. Bu ñuy fay si, ku fay si ñëw teg sa téeméer, yaa moom sa téeméer. Téeméer yi tamit social la moom itam. Ci foofu laa commencé. Boobu moom ñu ngi si 3 millions fi mu nekk. Xam naa ne màggal gi di ñëw incha Allah lañ ko bëgg a toj. Waaw, waaye bii nag moom li ko waral moo di man dama dégg jigéen ñi di jàmbat toujours ci Ndeye Saly Diop Dieng ne ñoom daal danoo mënut a gisee ak Ndeye Saly. Ndeye Saly tim di jàmbat ne moom man bëgg naa gisee ak jigéeni Touba, waaye kenn wanu leen ko, moo ko wax. Léegi man ma ne jigéen ñi léegi pouvoir opposant ñëw leen ñu def panel. Bu ñu defee panel, ñu dajale ñun ñëpp. Bu ko defee Ndeye Saly naa ci dugal Ndeye Saly, bu ko defee réero bi amoon yëpp mën a dañ. Jigéen ñi d'accord ci loolu ak kenn gàntuwuma. Ku ma dugal sa panel bi nga ne d'accord naa si lii. Ma dem ba Dakar, fekk dugal naa ci Ndeye Saly lu yàgg, nangut a nuyoo, nangut a wax ak jigéen ñi, mais mi ngi liir.
Léegi ma dem ba Dakar, ma woo doomam ne ko damaa bëgg a ñëw ci sa yaay suba. Mu ne ma xaaral ma wax ko, muy bisu àjjuma. Doom ji woowaat na ma, sama yaay nee na bu subaa nga ñëw, muy Ndey Sali. Ci suba sa ma dem jël alo Dakar dem. Bi ma demee mu recevoir ma, wax dëgg Yàlla, ne ma yéen seen groupe bi dafa neex sax. Ma ne ko am ca, ma ne ko mu ne ca xumb. Ma ne ko waaw. Ma ne ko damaa bëggoon nga nuyu jigéen ñi. Ma ne ko Ndey Sali, damaa bëggoon nga nuyu jigéen ñi. Mu ne ma mënumaa nuyoo jigéen ñi ndaxte yéen ñaari panel yi, jigéen ñi ma gis fee ñoom laa gis fee. Est-ce que yéen mënu leen a def groupe yi muy benn? Ma ne ko ah, groupe yi kat mënu, xanaa ñun ka mujj a def ngay wax, ndax madame Mbacke mi nga xam ne moo def groupe mosulaa defal groupe. Defoon naa groupe, dugaloon ko ci, mu génn dem ànd ak keneen, dem ubbil Arona Dia panel. Moo tax ma tëj panel booba, ma ne comme que moom moo la fa nekkal te du ubbil naa la groupe mu génn, bëgguma ko indil problème, kon naa tëj groupe bi. Léegi mu ànd ak Arona Dia, ñoom ña yàqoon sama panel boobu. Ma dem fayeeku, dem lijjanti ba dugg Fuuta ba xam mbokki Arona Dia. Ma ne leen ña ngeen àndal ci Tuubaa dóorkati martu lan, wax leen seen jikko yëpp. Panel booba yàqu. Léegi nag ba nga xamee ne ba ren ji ma ubbi waat panel bi. Bi ma ko ubbee, moom mu xam ne jigéen ñi d'accord nañ ci li ma wax, mu bëgg a ruute panel ba, ndax mu bëggul Ndey Sali ñëw ci dëkk bi di amal nit ñi njariñ. Moom madame Mbacke mu daal di ruube, jël nit ña nekkoon ca panel bee daal di sol fee. Ndey Sali jaaxle ne man panel bi ñi ma gis fii ñoom laa gis fee. Ma ne kon madame Mbacke ruutale, ndax moom musulaa ubbil panel, amut ak jigéen ñi relation. Daa nekk ba ma ubbi panel bee, moom mu dugg fa di yàq, waaye moom musulaa ubbi panel ci jubawut ak jigéen ñi. Ndey Sali na ma ah, ma ne ko nag dan laa bëgg a sargal. Mu ne maa loolu dama cee kontaan. Ma jàpp mu fekk jàppoon nan bis, mu ne ma bis boobu dafa jege, damay waxtaan ak sama waa ministère ndax bis bi dama koo fonk. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma soo ñibbee dinaa la woo. Mu ne ma booleel panel yi. Ma ne ko xanaa madame Mbacke ma may jaxase moom ngay wax ñu boole. Mu ne ma danaa woo madame Mbacke, demal rek dinaa ko woo. Ma ñëw ñibbisi fii, toog toog, dégguma ko, waxuma dara, defu dara. Ma ne jigéen ñi léegi kan Ndey Sali comme que moom moo ne ma woon demal toog dinaa la woo, wootewul. Ah, nan léegi nan leen ko sargal, comme que ñun ñoo ko bëgg, nan ko sargal. Ma ba ma waxee loolu ba daanee ci panel ba la Ndey Sali ne pëccët génn mook doomam ñaaña. Ba mu génnee, ah, ma daal di ma woo madame Mbaye, ne ko madame Mbaye, dañoo bëgg a sargal Ndey Sali Diop Dieng. Madame Mbaye ak may dégg, da ngeen tegee émission bi dina ma dégg, nëbbuma ko ko. Madame Mbaye ci boppam mu ne ma Oulimata Seck, bàyyil ndaje mi ba élection yi jàll, muy élection kii jàll local yi. Ma ne ko duma ko ba, ndaje mi moom xanaa ma faatu mooy tax ma bàyyi ko, waaye duma ko bàyyi. Mu wax wax, ma ne ko duma ko ba. Mu ne ma autorité yi ngay jox ay lettre kenn du ñëw. Ma ne ko ku ñëwut yaa xam, suñ ñëwul ñun jigéen ñi danañ def suñu ndaje sargal suñu bopp. Mu ne ma nag Ndey Sali Diop Dieng nee na bu leen ko sargal, bëggul ku ko sargal. Madame Mbaye ca Mbàkke moo ma ko wax. Waaw, ban te jógee nag jigéen ñi ñëpp ñoo xotti suñuy mbubb, paasal suñu bopp. Ah, waa APR gi ban demee Mbàkke, waa APR yi naan ndaje ma bu ca kenn dem. Nit ñi doon solu di ñëw, kuy ñëw ñu ne la ñu ne fommal, ndax foofa ay dóorkati martoo fa ne, bu kenn dem. Ndey Sali mu xaar ba keroog bis bi nga xam ne moom la yëf suñu ndaje ma, mu jógee Ndakaaru ñëw ci dëkk bi, maanaam ay madame Mbacke ñam àndal di ñuy ñaawal, ñuy def seeni vidéo di tasaare ci dëkk bi, ci panel yi, di ñu wan ne Ndey Sali ñëw na ci dëkk bi ci jaarut ci seenam ndaje. Waaw.
Loolu sa diggante Ndeye Saly dees na ci ñëwaat, mais ci wàllu développement gis nañ jigéenu Touba coono bi xëy na daal na leen lu ci ëpp. Liñ gis mooy ay xobi xolli gerte wala nekk ci ñaw. Loolu ndax mun leen ci am yeneen pexe?
Waaw, ci loolu laa commencé, ci loolu laay ñëw. Ci loolu nag ci lan sosee développement bii, dégg nga. Ca loola noonu ba nañu Ndey Sali def, ñu def ndaje moom ñu yéene ñëw lan ñu jox ñu muy 800 000 yu teg 10 000 yu manqué 100 francs, ñu fay ñu mottali ci fekk cotisé woon nañ ay 1000 francs, ay 2000, 1500, ñu mottali ca 400 000, xaalis booba des 410 000 yu manqué 100 francs. Jigéen ñi toog ak ñi ci dëkk bi yëpp ñu cotisé 6 000 6 000, léegi teg ko ci fi mu ne am na 1 million. 1 million boobu nag ci la ñuy bëgg a def nii, commencé suñ développement bii nii, xëytal weeru koor ko baraxlu wi, insha Allahu rabbi. Waaw, ñun ci foofu la Ndey Sali Diop Dieng moo tax ñun fi ne bu ñu amee milliard tim Ndey Sali lañ koy sante, ndax moo ñu xooñañal ba suñu xol jeex, ba tax maanaam ñu sos suñu yëf nii ba nar ci avancé nag ci du ci man dara. Waaw.
Voilà, Wax nga ko, nee nga bu ngeen amee xaalis Ndeye Saly ngeen ci sant, parce que tey xaj na xor ñooñal na leen.
Waaw, Man ñu Waaw.
ngeen fippu. seen yëfi bopp. Waaw, ba léegi itam wax nañ ko sànq, wax naa la ni coono bi li ci ëpp ci jigéenu Touba ay xolli gerte lañ gis ñu koy def, wala gis ñu sax lu mel ni ay industrie, wala ñu jàngal defal leen ay formation. Ndax yoolu yéen a ngi ci xalaat lu mel ni SEDAF bi xam ne moo fi nekk pour defal ay formation jigéen ñi, wàllum cuub, wàllum mas ñaw, ba ci yeneen, pourquoi pas suñu produit yi fi nekk ñu mën ko transformer ak ay unité?
Waaw, xolli gerte moom su ma yeboo sax ne moom bëreetut, ndax gerte ci boppam fi mu nekk moo amut. Maanaam wàllu formation googu tamit, ñoom waa APR gi fi nekk, nguur gi fi nekk, ñooy def formation yi. Te bala koo def jub ay élection, dajale ay groupement ne dañ leen di former, former boo xam ne nii dañuy bëgg a wanewu naan jigéen ñaa ngi nii, waaw, nangam nangam. Bu ñu formé du am suivi. 3 fan lan ñuy former groupe jigéen ñi. Buñ paree amul financement, amul suivi, amul lenn. Dame Diop loolu la ñu defoon. Dajale dañ ñuy defal formation, ndekete suñ image la bëggoon a jaay président Macky Sall.
Kon daal dañ leen ñëw pour jariñoo leen, exploiter.
Jariñ, waaw kay. Formation boo fi gis nag ay worakalal, dara du ci dëgg, ndax formation saabu eau de Javel, ñun dañoo sonn ci saabu eau de Javel. Saabu eau de Javel rek lañ jagle jigéeni Touba. Te maanaam yeneen projet yu mag yaa ngi fi. Ñun buñ ñu defalee mbay ñu bay, buñ ñu defalee sàmm mën nañoo sàmm, buñ ñu defalee maanaam élevage ginaar wala yarum jën. Élevage tey buñ la ko doon defal, maanaam 20 ginaar ak juróom lañ lay jox ci groupement. Ay téeméeri jigéen nga jox leen 20 ginaar ak juróom. Ah, saabu eau de Javel fi ne buñ ko defaree xamuñu fu ñu koy jaayee. Tey jii buñ ñu defaloon ay formation, maanaam saabu eau de Javel war nañoo defal sax maanaam ñu mën a génn sax jaayi ko. Waaw, wala ay cereek ay karaw yi ñu mën ñoo, waaye ñoom fi mu ne nii dañoo tànn ña leen saf ci dëkk bi, lijjanti leen ban mën a dem France jaay. Ñi ci des nag ñu def leen maanaam yatu xeexukaay rek. Bu ñu bëggee mbooloo daje leen filmer ne ma président Macky Sall ñii jigéen ñaa ngi nii nangam nangam la ñuy dóor ca kaw duñ ko gis. Xaalis bu ne gaañ lan leen di jox ci formation yi, ñoom ñi ñu formé fii, waaye jigéen ju new 300 lan lay jox ci formation yi. Te 300 yi ñun ñooy cotisé waat bu ñu téeméer ci li ñuy jox togg ci añ, aw 200 a cay des. Bu moom daal filmer ñu, photo ñu, jaay suñu image dong la nekkee ak ñun. Ñun nag fi mu ne moom man Oulimata Seck ak ñi ma àndal am nañ seen fulla, kenn duñu naxati.
Waaye loolu yéen du ngeen am fulla ju toll nii comme ni nga wax, am ngeen seen fulla pour loolu ngeen dakkal ko. Ndax bu élection ñëwee ñu profité ci jël seen image jaay ko ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ak ko fi mën nekk wala parti yi nga xamante ni am nañu doole. Loolu yéen a ko war a xeex.
Ñun de ñoo ngi ci yoon wi, xaw ma ñan de, waaye man ak ñi ma àndal.
Ban xeex, ban yoon ngeen jaar tey?
Bin jaar nii xanaa nag nekk suñu développement rek, kenn dootuñu sars ci kaar. Ñun moom bu dee ñun moom kaar yi buñ yeboo ñu gaare ji.
Mais politique nga mënoo bañ a yëngu ci wàllu politique itam.
Politique tamit ku ne sañ ngaa téye sa bopp ba gis fa nga mën a amal ña la toppoon njariñ.
Mais yéen ñi ànd yëpp benn yéen a bokk fee benn parti wala?
Déedéet, bokkuñu benn parti, mais ñoo bokk dëkk bi. Commune Touba ñoo ko bokk, te ñun ñëpp a bokk jom. Kenn ku nekk lu naqari li la naqari moo naqari sa morom, ndax ñun dañ ñoo naxa, ndax ku nekk dañ laa nax wëndeel la kenn. Ñun ñii ñëpp dañoo xamante suñu biir, ndaxte kenn ku nekk rek tëgg nañ la mbéj, tëgg sa morom. Léegi nag ñun ñëpp dañoo yeewu nag, waaw.
Wax nga ko sànq ci wàllu développement bi, ministre bi fi nekk, ministre bi wàllu yor wàllu jigéen ñi ak gone yi. Moom moo leen war a jàppale. Ministère emploi tam am na fi, formation tam ku mel ni Dame Diop am na fi, SEDAF mi ngi fi, yéen ko moom.
SADAF SADAF moom, SADAF déggoo ma de, SADAF kay ka fa nekk moom.
yéen a ngi ci jariñu. Mais moomu ko.
Moomu ko, waaye nag moom doole la fay jaay. Moom doole SADAF jaay bañ gee tax moom mu ma yóbbu police ay yoon, ñetti yoon yóbbu na ma ko police.
Yóbbu na la police.
Waaw, xanaa nag la fa nekk ma ne ko dama ci am, mu ne ma doo ci am. La fa nekk moom day xeexee doole Ndeye Saly. Fi mu nekk nii SADAF ba ku ko neexut doo fa am dara. Boo demee mu naan la bokkoo ceeg dangaa yéex a ñëw ak maanaam daal di la suufeel.
Mais procès yi gouvernement bi joxe, bind ngeen comme laaj.
Waaw, procès yi DER bi fi newoon. DER bi am na ci ñoo xam ne lebal nañ leen ay 15 millions. Ñoom ña am branlon fii ci dëkk bi, ñu bokk APR, ñu tabax ci seen kër. Ñii ñu lebal leen ay 500 000, ñii 1 million. Ñun nag bi ñu demee ba bindu, am na ci ñu bëri ban bindoo, madame Mbacke mooma daa bokk ca na ña détourné DER ba. Maanaam ñu def naan ay 10 000 la ñuy leble, te 10 000 yi bala nga na koo jox dangaa jënd carte membre 1000 francs ca madame Mbacke. 1000 francs yooyu nag ñun leen xamul nu mu koy def.
Amul leeral.
Waaw, leeruñu ca. Maanaam tamit dañoo waroon a bàyyi rek ñu am suñu sens comme nit ñi.
Ndaxte am nañu fi leb 15 millions. Fayuñu. 10 000 yooya mi ngi ànd ak ay policiers ñam yàpp muy dem seen kër di leen fayeeku. Am na ndaw sum fayeeku ju fi ànd ak policier. Ban demee doomi ñooñu dañ koo yuuxoo. Moom ña leb 15 millions, man mi Ndeye Saly leble woon fii 7 millions, 700 000. Am na maanaam Mame Mbaye Niang lebal na fi, leble na fi ay 3 millions, leble fi ay 5 millions, ñii 2, kenn fayut. Moustapha Diop leble woon na fi, waaw, leble woon na fi 1 million, kenn fayut. Waaw, ñun nag ñu lebal ñun ñi nga xam ne neen ay waya waya lan, tekkiwun dara, ñu lebal ñi 700 000, duñu ci bindu xataa. Ma ne leen fayu ma.
Alalu waaw. Boo koy doo fay.
Lu tax borom millions yi fayuñu?
Waaw, yow nga fay rek.
Déedéet, dama ne leen buñ borom millions yi fayee ma fay. Borom millions yi, man li ma def ci parti ba ña leb millions yi tëdd ci defuñ ko ci. Kon nag ñun gannaaw ñun moom tekkiwun dara ba ñuy lebal ay 500, 700 000 fayu ma. Moo taxoon mu ne ma doo am ca 500 000 yi Ndeye Saly doon leble, di maye 5000 ya, di maye 50 000 ya, di leb di fayeku 50. Ma ne ko dama ci am, mu ne ma doo ci am ndax fayoo woon. Léegi nag ma topp ko ca mu boolee maag ay goneem ñu di ma xas, ma bàyyi gone xas ko, mu porté ma plainte. Ba ma porté plainte nag, jigéen dëkk bépp jóg ca la daa doog a rikkilee doog maa jox 500 000 yi. Madame Mbacke nag moom Sadaaf ga ñun lu fa nit def ñun amun ca. Président Macky Sall su ma déggee Sadaaf moom lu mu fa def jigéeni Touba jeexal nañ fa, ndax ka fa nekk day xeexee doole Sadaaf ba.
Mas ngeen a am audience ak président de la République?
Musta am.
Ay kilifaam yu toog fii pour wax ak moom?
Musta am.
Nooy politique sa doon ak sa kilifa wala tamit nga wax ak ñi fi toogal pour tamit?
Ah, dañ koo munta.
Ak
ñoom duñ wut audience de, xam nga lu ñuy def, seet ña leen saf ñu rocci leen yóbbu pale.
Nga bind yow.
Boo bindee ñii duñ la tontu. Xam nga ñoom lan lañ ñee di wax, ñi leen waa dëkk bi wax, kilifa yi fi nekk lan lay wax rek la ñuy gëm. Kii fi man kii ay jàmbaar.
Macky Sall kenn ëpp ko information ci réew mi. Ah, am na li fi xew parce que renseignement généraux yaa ngi fi, presse baa ngi fi. Sortie yi ñuy def ñu ngi koy gis.
Président de bu ko xamee moom toppatoo wuñu moom. Waaw, ñaam branloo daal ña ngi koy dund.
Mais responsable bi ko toogal fii, est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan ci loolu, ci seen jafe-jafe yi xam ne yéen a koy yëngu, surtout nag di développé ci wàllu développement bi ngeen yëngu?
Responsable yi, xam nga parti bi bu fekkoon ne dañ naan parti bi kii moo fi jiitu.
Dañ ko sectéréwul daal.
Waaw, waaye parti bi amul njiit. Ñi fi nekk it kenn ku nekk dañ naan kër sa kër diw, ña bokk kër diw. Kenn ku nekk ña bokk sa kër, ñenn ña ngay toppatoo di leen lijjanti. Xam nga kenn ku nekk yow maanaam sa kër rek ngay lijjanti. Kon kay ñun duñ mën a toog ak kenn ba di ko wax leen waaw.
Wax nga sànq ci li nga xamante ni moo di wàllum développement, mais jafe-jafe yi ñu ci dund ak itam taxawaay bi xëy na ministre de la femme am na ko ci. Yow lan ngeen jotagul a def ginnaaw bi nga jafe yow sa bopp? Mais groupement bi wax nga ni yéen a ngi natt, di leblente seen biir, ba am ngeen sax benn somme. Defaat deuxième groupement pour itam di suqali. Mais est-ce que yéen a ngi xalaat ëllëg ci wàllum mbayum noor, wàllum càmm gi, ba ci nag yi nga xam ne sax nag yi importé lay doon, ngir ngeen mën ko am fii ci Touba?
Waaw, bu ñu si jàppalee kay bëgg nañ ko, waaye ñun buñ ñu jàppale wuti, defe naa nii ñu jàppoo suñ ko bàyyiwut dinañ ko mën a am sa sobe Yàlla.
Jar na sax ngeen wut suuf, dem ci commune bind ñu may leen suuf pour ngeen mën fa bay mbayum noor.
Waaw, ñun kay ñoom dañ ñu ngi raam rek. Xam nga gone moom balaa jóg taxaw day raam. Ñun jóg taxaw lañ bëgg fi mu ne incha Allah waaw.
Ci wàllu foo daal ñaata ngeen amagul loo xam ne jàpp ngeen mën naa def dara ci xaalis?
Ñun biñ commencé léegi décembre.
Décembre bi.
Lan commencé le 5 décembre. Ca booba sax maanaam fi ne defaguñ benn activité. Suñ première mi ngi nii di bëgg a doon ci xëyte baraxlu bi.
Social bi ngeen.
Waaw, maanaam dañoo nattoon xaalis bi teg noonu ndax dañu fa amoon ay ndog-ndog yu fi jaar, moo taxoon ñu teg noonu xaalis bi. Waaye yaakaar naa bu ñu fi Yàlla bàyyee moom, ah, Yàlla baax na daal.
Ci wàllu mbayum noor bi la ñuy des ba léegi. Xaj na Touba sax la suuf moom dina sori, mais nag buñ xoolee fi ci seen wet am na lu ay tool yu mel ni Daaru Rahman. Am na itam lu xam ne moo jëm ci wàllum yarum jën bi, wax nga ko. Wàllum càmm gi. Yëpp mën naa nekk ci dëkk bi. Mas ngeen a dem ak ñi nga xam ne di conseil départemental wala tamit ñu yor commune bi ngir wax ci ñoom?
De loolu moom defaguñ ko, waaye ñoo ngi koy wàcc. Xam naa amuñu suuf, waaye suñ demoon ci ku baax ki tamit sëñ Mountakha, buñ ko yeggee ñu xam ne dañoo bëgg a liggéey, xam naa danañu mën a dimbale daal, ndax moom it lu baax rek lay def waaw.
Ci politique tuuti. Sa problème ak Ndeye Saly, coow li bari na. Ba naan la fi mu tamit ni kenn ëpp la promotion ci dëkk bi ci li nga xamante yaa jàmmaarloo ak Ndeye Saly. Lan moo dox seen diggante dëgg-dëgg?
Waaw, Ndeye Saly dox sama diggante moom dëgg-dëgg, man Ndeye Saly sama xarit la. Daf may defal.
Xëy na fii yàqu ndax moom. Comme
Sama xarit la woon. Déet, Ndeye Saly pelantuma de. Madame Mbacke moo ma pelant. Koo ma laaj, Ndeye Saly wala madame Mbacke?
Ndeye Saly.
Waaw, Ndeye Saly Diop Dieng. Ndeye Saly tim li tax mu xàmmee ma dëgg ci yoon mu fi ban ko falee première, mu ne Touba laay njëkkee indi fii ndox ak i basang ak ay boisson, Ak soon yi, soon bu ne may 200 000. Booba tim ma Ndey Sali, madame Mbacke ko fi indi problème. Lu fi dal Ndey Sali rek nde madame Mbacke la. Ba mu ñëwee léegi ñu ne nan tase mu moom mu am ñu muy rong di woo di bàyyi ñi ci des. Ne madame Mbacke problème bu ko dal si dëkk bi, bu lu fa xam ne ni ñëpp a ko bokk, day am ñu muy tànn di leen woo di bàyyi ñi ca des. Man nag ba ma déggee ñu ne moom mi ngi woote pour kër Sëñ Touba gi jigéen ñi tasee fa ñam woo may itam damaa sol sama mbubb dem. Woowu ma mais damaa dem. Ba ma demee saal bi ñu ne ñii dañuy dugg, ñu recevoir leen ba pare ñeneen ñi dugg. Man ma bañ loolu, man leen man damay dugg. Léegi ñu ne nan génn saal bi daa xat, nan dem kër Sëñ Touba ga ca jumaa ja. Léegi mu xam ne damay dem, ma génn daal di jël taxi jiitu leen fa. Ba ma demee ma toog ca saal ba nga xam ne fa la ñuy jëm si, mu daal ne yunn ba gis ma moom madame Mbacke, daal ne nan dem ca ba ca des. Maytum fu ñu jëm ma topp leen. Muy def noona ba xam ne jant baa ngi so, Ndey Sali ne naa damay dem ndax daa guddi. Ma ne jigéen ñi yuuxoo leen ko. Ca la ma Ndey Sali xàmmee. Ma ne ko ginnaaw nag léegi saal bu nekk ndey ma madame Mbacke tere ko ko ba nangu ñoo nangu ñu wax ak moom, nan ko yuuxoo.
Yow daal da ngaa dajale saw jigéen rek fu Ndey Sali nekk nga bëgg a yuuxoo rek.
Ah déedéet, maanaam jigéen ñi dañoo bëgg a wax ak moom, madame Mbacke lànk. Waaw, léegi Ndey Sali di lox foofu ne man ñëpp laa yemale, ñëw leen ma recevoir leen. Ca la ma Ndey Sali xàmmee. Ndey Sali nag wax dëgg Yàlla ku baax ci man la, daf may defal alalam. Jigéen ñi nag xaaj bi ci dëkk bi damaa dégg ñuy jàmbat bu ceeb ñëwee duñ te am ke Ndey Sali day bind ab liste ay bokkam ak i nitam jox leen, la ca des madame Mbacke koy desee di ci jël jënd baas moom it joxe par ñaari saako. Loolu ñu bari di ko jàmbat, ma ne leen nag dinaa leen indil Ndey Sali mu recevoir ñu. Léegi nag loolu ci boppam la madame Mbacke bañ. Waaw, pour maanaam Ndey Sali rek wax ak jigéeni Touba yi rek amal leen njëriñ, moom loolu la bañ.
Léegi ñu jeexal, xam naa duñ sa bëgg, mais ci wàllu politique gis nañ dem ci élection locale yi seen coow bari na yéen ñaar. Ba ci ni leen utilisé yéen waa Touba, bind leen, jële leen fii, roñ leen ci kaar, yóbbu leen ci yeneen communes yi. Mu mel ni kon yéenay fal sax mairie ci àll bi.
Waaw, commune man liste boobu man def nan ma ca, mais dama leen ne man lu madame Mbacke nekk du ma ca dem. Liste bu madame Mbacke bokk du ma ko wote. Waaw, madame Mbacke nag maanaam dafa bokkoon ci liste bi, ci dimbalewu liste bi, ndax moo doon roñ ay nit du topp guddi. Ma Ndey Sali Diop Dieng am na ca këram gee 3 fan, bu guddee ñuy dugg nit ñi di leen dig saakoob ceeb ak 5 litre diw pour ñu wate ji Pekkees. Madame Mbacke maanaam magasin Baye Daam sarse na fay car, sarse na car garaasu daaru yóbbu ko Pekkees. Loolu ti maa ko yuuxu waa Pekkees, waa Pekkees jël seeni yet taxaw di leen xaar. Waaw.
Voilà, xam naa ko ñu jeexal rek li nga xamante ni mooy jëm ci politique bi ëllëg, sa avenir politique. Ginnaaw tam développement, yaa ngi ci politique. Di sa kanam.
Waaw, li des sama kanam ci politique tamit, man daal lu ma damaa bëgg lu ma bokk ak ñëpp daal. Waaw, moo taxoon ma ne Ndey Sali bul ma may man dong, defalal ñëpp wala bul ma mayati. Léegi nag li ci sama kanam it maa ngi ñaan Yàlla loo xam ne ma am lu ma bokk ak ñëpp daal, loolu daal lay ñaan.
Gis nañ ci 8 mars bi sa fàtte woon nañu ko. Nga def benn organiser benn 8 mars. Donte bu demoo woon Dakar. Waaye yaa ngi doon wax ni da ngeen yéen ngi sax ba menace ngeen def pour élection yi ñu jëm, muy élection député yi. Pour ngeen boycotté liste bu APR. Lu tax loolu?
Waaw, may tim liste bii di ñëw. Dama ne leen man damay bokk wala su ma bokkut tamit man fu ma mën a amee fu ma bokkee liggéeyal sama askan ma bokki fa, mais man dootuma liggéeyal koo xam ne nii du amal nit ña njariñ daal.
Président yebal na ay mercenaires pour ngeen waxtaan ba déggoo ñu jiital kenn, doo d'accord ci loolu am sa nga nekk biir APR?
Monsieur président ñam yebalit dañ ko dañ doon nëbbu di am ñu ñuy woo ñu ñuy bàyyi ba loola yàqu, kenn woowuñu waaw.
Nga am yaakaar bu la boolewu daal foofu am nga droit dem fa.
Ah waaw, ci liste bii man kay sama baat ci kaw liste APR bii di ñëw, liste député yii suñ ma ci boolewut fu ma dégg rek bu mu leen bett, ku ma mën a boole rek ma dem foofu.
Kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi maa ngi sant Yàlla di ñaan Yàlla tamit suñu ànd bi ak jigéen ñi tamit Yàlla yàggal ko ci defal ñu ci ay njariñ te ñëpp fekkee ko, kenn bañ a wuute. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf soxna Balimata Seck ci kàddu yi, waxtaan wi macha Allah rafet na. Xam naa kon la tant que ñuy jeexal rek li nga xamante ni moo di émission bi, day jël ñaari réaction ba ñett rek ci li nga xamante ni moo di suñu mbokki soxna yi xam ni bokk nañ ak ñoom jotaay bi, mais ci tënk rek ñoom it ñu indi seen xalaat ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi, rawatina wàllum développement ci commune bu Touba.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu femme développement yi teew fii yëpp. Man la soxna Fatou Babou, ñu gën maa xam ci Naaru Karim, ma bokk ci parti bi ñuy wax Parti démocratique Sénégal, PDS. Femme développement nag, Adja Walimata Seck woo ñu ci ñu ànd ak moom ci liggéey boobu, moo ñu boole liggéey bi.
Ñu ciy liggéey nag mooy ay jigéen ñu am jom, jigéen ñi jàmbaar, jigéen yoo xam ne si noo boole seen bopp nekk benn. Bokk nag ci parti bu nekk, waaye nag wax dëgg Yàlla femme développement moo ñu boole. Boobu ba léegi ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax ñun ku ñu xam ci développement nga ñu xam, ndax ñun koñ ban dëkk di Daaru Xuddoos ci développement rek nay yëngu, ànd ak suñu jigéen ci lépp ci développement, ànd ak ñoom di leen jàppale ci groupement yi, di leen lebal xaalis ñuy liggéey di verser, ci loolu lañuy liggéey. Kon nag tey bu ñu Walimata Seck woowee ci femme développement, ñu bokk ci union des karimistes, mag jigéen ña ci bokk ñëpp ñëw bokk ci fii, mën naa cee am lu bari lu ma wax dama ci femme développement laa yëngu. Kon nag femme développement bi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati di ko yëkkati ci weer bi nga xam ne si mooy weeru baraxlu bi xëy, ni ko Walimata Seck waxee, ñoo ngi ñaan suñu borom jàpp leen ci, dimbali ñu ci ba am ci lu kawe suñu njort, ba ñun ñëpp ñu ci liggéey, ba suñuy sëdd ci liggéey. Moo tax ñu yëkkati ko di ko ñaan suñu borom eggale ko foofu. Walimata nag lim ñu woo daañu ci sawar, ndax ñun loolu lañ xam, ñun union des karimistes ci développement rek nay yëngu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di sant ginnaaw ma sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Bintu Ba.
Soxna Bintu
Ba. Waaw, ñun tamit ci comme ni ko Walimata Seck waxee, Fat Baba wax ko rek, ñun moom ay jigéen liggéeykat rek, liggéey daal moo ñu ñor. Te wax dëgg Yàlla bi ñu àndee Walimata Seck ba léegi tamit, même premier développement bi si lañ bokk. Te boobu ba tey ñu ngi ci, mu ngi ñuy financé, ñu ngi liggéey, ñu ngi ñëw di fay lépp lu ñu am tamit, ñoom it dañ ko koy sant rek wax dëgg Yàlla. Même biiti bi ñuy sosaat tamit, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom dugg ci bisimilah rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilah rabbil alamin.
Ngeen am ci li nga xam ne di liggéey kuréel gi, maanaam ci Touba, ci dëkk bi, ci wàllu développement?
Ci wàllu développement, xanaa ñàkk ay financement. Financement yi moom ci la bokk, ndax luñ am, lu lépp luñ am rek ñun ñoo ko ñafeel suñu bopp. Lépp lu ñu am rek ñun ñoo ko liggéeyal suñu bopp. Ñun ñooy natt suñuy natt, di liggéey, di jënd suñuy bagage, di ko leble suñu biir ba keroog ba fii mu toll nii, mu toll fi ba beneen di sosuwaat. Waaw, wax dëgg Yàlla moom ay jigéenu ñafe, ay jigéenu liggéeykat daal moo ñoo fi daje. Ñu ñaan Yàlla suñu borom daal boole ñu ñëpp ñu gën a tàppe xol yi ba ñuy xàccandoo di dóorandoo ba ñu am ci lu kawe suñu njort.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñi nga xamante ni si sama naataango yi fi toog ak waa rajo bi nga xamante ni tey ñoo fi ñëw. Tur bi Anta Sarr la. Di nuyu tamit Naaru Karim bi nga xamante ni moom laa fi accompagner. Walimata Seck, ñu ngi koy ziyaare bu baax, macha Allah, jigéen ju man góor. Liggéey bi am na solo lool, ñu ngi ko ci encouragé tamit, te xamante ni si moom li mu bëggal boppam moom la bëggal ñëpp. Looloo tax mu créé li nga xamante ni si femme développement la, parce que xam na ni jigéen ñi nga xamante ni dañu nekk si département bi sonn nan, parce que ki nga xamante ni amul ki fi nekkal état, Walimata Seck kii, comment dirais-je, Ndeye Saly Diop, moom amul, warul am séparation daal ci jigéen ñi, parce que état moo ko fi teg, te état bu ko fi tegee amul ku bokk ci parti bi, amul ku bokk ci parti bale, dafa war a yemale, égalité, te loolu defu ko. Donc ñi nga xamante ne ñun bokk nañ ci parti bi sax, gis nañ ni mu leen di séparé ak madame Mbacké mi nga xamante ne moo nekk ci diggante bi, rawatina ñi nga xamante ne bokkuñu ci parti bi, kenn gisu ci sa bopp. Le tant que gisuñu ci suñu bopp nag, loolu moo waral ñu former suñu développement bi, fas yéene liggéey ba mën cee dimbali suñu bopp, dimbali ci suñuy njaboot, ba ëllëgee loolu gën a continuer, gën a law ba leen bëgg lépp ñu am ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Aji Seck la, dëkk Touba HLM 2. Di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi ci wér ak njabootu sëñ Touba gépp. Di nuyu ñi ma dendal ñëpp, wax dëgg Yàlla, ak Walimata Seck mais di wax ci kàddu yi nit ñi wax rek. Ñun daal ay femme développement la yoo xam ne nii ñi ngi développé suñu bopp. Ñun yor nañ suñ ñaari natt yoo xam ne ñu ngi koy natt di teggi di dimbali suñu bopp. Liggéey rek lañ xam, waaye nag gisuñu ko nu jàppale, ndaxte ministre de la femme ministre bi ñëpp la, comme ni ko ñëpp waxee rek. Danoo war a dikk jàppale ñu, toog waxtaan ak ñun, ndax ba amee suñu bis ban ko woo ñëwut, teewut it suñu bés di jag na. Ay jigéen ñi jàmbaar nag lan beddi sànni, jigéen ñoo xam ne nii liggéey rek ak jaamu Yàlla lan xam. Liñ bàyyi daal mooy daw ci kaw nit ak di la duy kaar di la yóbbul. Loolu moom ñun pare nañ ci. Ku nu yëg daal ñu yëg la, ku nu yëg ñu teg la na tegal liggéey, continuer sunu développement ak sunu liggéey ba gis koo xam ne ni nag xam na ne ñooy kan, ñu ànd ak moom liggéey. Loolu daal ci la nekk. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di wax ne nan góorgóorlu rek te jàppoo, suñu borom danañu jàppale ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax ay jàmbaar dong moo fi toog, ñëpp ay jàmbaar la. Ku leen jàpp daal jàpp jàmbaar, ku leen bàyyi bàyyi jàmbaar. Oulimata Seck mi chaque jour lu mu nekk ña nga ca, lu mu nekku nekkuñu ca, ndaxte ñoo ko tax a bañ ñëpp, ndax bëgg ñun ñëpp ñu jariñu. Waaw, ndaxte chaque jour lu mu nekk dañuy woo, dikk leen, maa ngi ci lii, maa ngi ci laa.
Di jàpp ndax développement bu demee ba am suñuy million bi moom mi moo tax suñuy téeméer ak suñuy 200 lan dajale. Ñaari kees lan am, ñaari kees, ñaari natt fi ne lan am, ñaari développement moom lañ yor ci yëpp Oulimata Seck mi moo tax. Kon nag nan jàpp bu baax rek. Maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Di sant Wally Seck, ña ngi koy ñaan mu yàgg fi jàppale jigéen ñi rek nag la fi nekkee. Ku ànd ak moom daal di jub da nga mën a defanteeg moom, ndax doo jàppale jigéen ñi nag la fi nekkee. Maa ngi koy ñaan daal moom aw fanam gudd rek daal laa si am lu may wax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di nuyu, di siyaare Oulimata Seck mais nag jàmbaari jigéen, te xam ne bu nu aman moom ñett ñu mel ni moom Touba, defe naa jigéen ñi ne nan avancé, ndax moom ci développement rek la yëngu. Man sax dama doon politique, waaye banaa politique ndax développement, ndax moom jàmbaari jigéen la te ci moom laay roy. Ndax danoo ñëw nag théâtre wird bee ma gis ko, boobu laa ko gisee ci sunu yu weex yi ñu doon def, ma indi ko fa lu mat kaar, te ba ma ko waxee matul 3 fan. Ma gis mu gëm boppam ba xaalis bi ñu ko doon jox ndeysaan da koo teg ci taabal bi ñëpp gis ko. Xam nga loolu gor rek moo koy def. Man nag ku dëggoo ni moom, goree ni moom, moom laay wër te gis naa ko. Waaw, man daal moom ñoo ngi ci développement, jàppale suñuy jigéen, ku nu jàppale daal nu jël ci ay financement, ay yokkal na suñuy formation yi dem de fekk na ñuy formation moom. Ñun moom ñu ngi liggéey moom, yor suñuy kees. Léegi nag ay formation ak mbayum noor mi ñuy joxe ak nag yi ñuy joxe ak xar yi, loolu lañ bëgg ñu nu koy jox, ndax ay jàmbaari jigéen lañ ak poulailler ni joxe ci dëkk bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di am kontaan te mbégte bu baax a baax ci Adja Oulimata Seck. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Ñu teewal fi nag Suqali Sénégal bu Sëriñ Fàllu Mbàkke, doon dox ci liste bi ñuy wax coalition Yewwi Askan Wi, moom lañ àndal te it moom lañ fi teewal. Ñun nag yàgg nañ ci politique, waaye wax dëgg Yàlla de gisuñu ci suñu bopp. Oulimata nag bi ñu xamanteek moom ak léegi yàggut, ndax nag programme bi mu doon def Mbàkke ci la ñu invité woon, ñu dem ca. Biñ demee gis nañ fullaam ak faydaam, jomam ak ngoram ak dëggoom, ndax lépp lu mu def lu ne da koy génne teg ko ci taabal ji, waxtaane ko ñëpp. Lépp lu dugg dana ko wax nit ñi, lépp loo xam ne def na ko ci dana ko leeral, lu fa desit mu ne nangama ci des, te loolu moo bëreetul léegi ci politique. Bu dee lu jëm ci wàllu état nag moom, ñun dafay nekk développement la ñuy def, waaye sunu développement nun noo koy defal suñu bopp. Wax dëgg Yàlla état moom xamuñu woon na sax ñi ngi jàppale ay jigéen ci dëkk bi. Xanaa biñ gisee Adja Wally muy kaas di kaasaale ay nit, di kaasaale moroomi jigéenam yi, ci lañ soog a xam ne ñun état kat am na lu mu doon defal jigéeni Touba. Waaye ñun noonu wax dëgg Yàlla ñun jigéeni Touba a wala man matu sëy côté ba ma féete, ñun gisuñu suñu bopp ci état moom. Ay jigéeni jàmbaar lan nag, ñoo ngay liggéey, yor suñuy natt, yor suñu kees yi ñetti caabi, di ca natt, di ca leblante, di ca jël di liggéey, di dellusiwaat, di am suñu bénéfice, di ko dajale suñuy kees, di dimbali suñu bopp. Waaye ñun moom kenn dimbali wuñu. Oulimata nag wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom lool. Ñu ngi koy ñaanal nag li nga xam ne nii mi ngi koy def, yal na ko ci sama borom Yàlla ubbil xéewal, ndax jàpp nañ ne bu amee ñëpp am, ndax bëriwul naa ku naan bu ma may balaa nga maa may mayal ñëpp wala nga téye sa loxo, loolu bëreetul ci politique. Boo ko ci nee benn doo ko ci ne ñaar. Man Adja Wally loolu laa ko bëggee, am naa ci kontaan ci moom bu baax a baax, taam ci mbégte.
Jërëjëf mbokk yi, ginnaaw kàddu yi nga xamante ni ay réaction la yoo xam ne mbokk yi soxna yi toogoon yëkkati nañu ko. Kon loolu moo doon tëjtal émission bi. Ñu leen sant di leen gërëm, di sant soxna Oulimata Seck ci ak yi, waaye sant itam sunu mbokk soxna yi xam ne teewoon nañ fi, bàyyi ko nag ci li nga xamante moo di parti yu différent ci li nga xamante moo di biir Touba. Ñu ñëwoon nag li leen boole rek mooy jëm ci wàllum développement ngir ñu def ba suqaliku, suqali njaboot gi, waaye suqali itam li nga xamante ni mooy li ñu yëngu. Ñu ñaan rek kàddu yi fi jib yëpp tàbb ci nopp yoo xam ne du ñu tëx. Ñu leen di sant bu baax, gërëm leen, jaajëfal bu baax Cheikh Mbacke Samb ci caméraman bi ak sunu réalisateur bi ñu àndaloon, waaye sant ñëpp ñi nga xamante ni teewoon nañu li nga xamante ni moo di jataay bi. Di leen jox rendez-vous incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.